Na kuy Sëñ Bamba?
Quelle question.
Waaw, jërëjëf. Kan mooy Serigne Bamba moom kenn amul tontoom.
Déedéet.
Kenn. Jàngkat yi luum nañu ci loolu réer ci. Fóore yi jaaxle nañ ci loolu réer ci. Ñi ko sopp di ko liggéeyal woy nanu bay bëgg a dee, kenn mënta xam lu mu doon.
Déedéet.
Waaye suñu bëggee maandu te yem fi mu nu yemloo, maqaama bi gën a kawe mooy Abdullahi wa xadimu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Tey.
Nee na moom jaamu Yàlla la boo xam ni boolewul dara ak boroomam. Yàlla génne na ko ci lépp luy shirk, génne ko ci lépp luy nifaaq. Te nag nifaaq ak shirk mooy tax kenn du àgg. Ku bëgg a àgg da ngay génne ci sa bopp li ñuy wax shirk, bokkaale Yàlla ak dara. Génne ci sa bopp nifaaq, wane loo xam ne ci biti biir bi demeewut noonu. Cheikhul Xadim nee na Yàllaa ma génne ci ñaar yooyu ba ma set ci wicc. Bara anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa saadati damin. Nee na Yàlla génne na ma ci lépp luy shirk ak lépp luy nifaax. Kon Sëriñ Tuubaa la mu waxal boppam mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi. Waaye dafa wax nag lool, ku bëgg a xam maqaamam dëgg, nee na sama maqaama nu ne waaw, mu ni réerloo na ñépp, Yàlla sama borom képp a ko xam. Wanu ko keneen mu koy xam, Yàlla mi ma sàkk indi ma fi moom rek a xam sama maqaama. Wax na moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, nee na man Sëriñ Tuubaa baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Man Sëriñ Tuubaa ñu ne waaw, mu ni leer na naññ, feeñ na fés ni fàng ci mboolem ku am wilaaya. Kon ku amul wilaaya nag toogal, mënoo xam ci moom dara. Nee na ñi am wilaaya képp a xam ni man kéemaanu sunu borom bu mu wàcce laa.
Dëgg la.
Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Man kéemaan la bu Yàlla feeñal andi ko ci àdduna, sama lépp nag di neexma di xéewal ngir ñeel xeetu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Serigne Touba ci gàttal boo koy introduire da nga naan li ñu mën a xam ci zahir mu bindal ko boppam mooy asnaal xadim. Ku mës di liggéeyal yenant bi, Serigne Touba ngi ci sa kaw, moo la féete kaw. Loolu la Yàlla dogal ci mboolem liggéeykat yi. Loolu tam moo ko bindal boppam. Dama bëgg ba waxtaan wi jeex lu ma wax indi bayit.
Waaw.
Nga xam ni du am critique, du am werante, du am croix. Ku may weranteeg man da ngay dem ca bayit ba rek.
Waaw, dëgg la de.
Serigne Touba nee na li ma defal rasulullahi amul ku mës a xëy ci toolu rasulullahi def ko, man doo nga ko def, keneen du ko defaat. Te ku njort ni man nga koo def, dindi naa sa njort sànni fële, di la xamal ni mënoo ko, lottu nga ci.
Waaw.
Nu ni ko bindal Mbàkke, mu wax moom Serigne Touba ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi bi lësi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal qadim bi ma wanaa an mislihi kullu xadim.
Dëgg la.
Waaw.
Serigne Touba nee na ku njort, waxul sax ku wax, ku njort ci sa xel ni li ma defal rasulullahi ma ca Medina man ngaa am benn pexe wala nga am benn effort wala nga am benn pastéef ba def lu mel ni li ma ko defal moom ma ca bari yoor or ba, dindi naa sa njort sànni fee, di la wax li fi nekk mooy man Sëñ Tuubaa maa ko defal loo xam ni ku dul man lottu nga ci def li ma ko defal. Kon mooy asnaal xadim, looloo koy firndeel li mu liggéey rasulaay kenn mësu koo liggéeyal.
Alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ni ni mu wéetale Yàlla, toppe ko ni boroomam, ñeewu ci nabiyul mursal bu Yàlla mës a yónni, ndax mësta kooj dara ak Yàlla. Ku dul moom nag dina am bis bopp di nga ni sama tàkkusaanu démb ja mbir yaa metti, ma négocier wala ma jaar fii. Sëriñ bi mësta négocier ci Yàlla, léppam Yàlla la ko jox, zéro faute.
Wallaahi.
Bi mu fi ñëwee ba noppi koo gis, zéro faute, léppam la jox Yàlla te koo ju koog dara.
Wallaahi wallaahi.
Sëriñ Seex Coro Mbàkke di rakki Sëriñ Tuubaa dafa bind loolu firndeel ko, dani jaakaktafa muqtafa hatta ka annahuma lawla nubuwatu za sawbaani xat nasaja wa huwa salimun min al afaati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi masaja wa huwa allazi man ata yawman li maskanihi xayril masakini tuuba min dadin xaraja. Sëriñ Seex Coro nee na zéro faute moom Sëñ Tuuba rek lañ ko war a wax. Koo xam ni 75 ans yi mu xuus ci problème yi, ci jafe-jafe yi, ci nooni lislaam yi, ci mbokk yi, ci noon yi, ci dunduk àdduna, mu jaar ci génnaat ci zéro faute, jaalewul dara ak boroomam.
Wallaahi.
Mës di ko wéetal. Àggoon na ci niveau tawxiidam moom Sëñ Tuubaa.
Bu téyee kaasu attaayaam war a xelli ci kaas bi, buñ ne allahu akbar noddu, day naj kaas bi bàyyi ko mu rot. Ndax Yàlla mi muy dégg foofa la teg Yàlla. Àggoon na ci diggam ak boroomam. Julli ku jot daf koy jàppal njàpp bu bees. Ñaari yoon la ñu takk ni mës nañ koo tiim mook sëñ mas mook sëñ maam Cerno. Te bi ñu amee ndox dañ koo fay. Ndax respecté Yàlla. Julli ku jot yére bu bees la koy solal. Boo ko waxee mu ni kuy seeti buur da nga koy jox wata wata boor yàpp piir moom la buur di jëfandikoo. Te Yàlla rek laa foog. Kon waxtoom wane dama koy solal yére bu bees, wutal ko njàpp mu bees. Lii ma wax it mu ngi ci téere bu tudd Min Karamaati Cheikhil Xadim, ku ñuy wax Mouhamadul Miski dëkk Mauritanie moo ko bind.
Waaw.
Ku dem gis ko fa. Noonu la fonke Yàlla boroomam. Cheikhul Xadim mooy ki nga xam ni bëggam rasulullahi amu ci deuxième. Dafa jeex tàkk ci ki nu Yàlla joxoñ ni seen njuba ngi ci moom. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun asana. Képp koo xam ni bëgg naa jub jubin bu wér, jaaral ci bare borom barrière or bi, moom laa jox mbir yi. Sëriñ bi jaar ko fu ko kenn jaarul. Àgg na ci mahabbaam ci yenant bi, nee na bu fekkoon géej la, man Cheikh Ahmad Bamba dama cee lab, lab naa ci géeju bëgg rasulullahi. Ku lab nag mooy amatul, dama cee far faatu des ca. Ñu ni ko bindal, mu ne xarixtu fii bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul. Loolu moo ko bind. Nee na bëgg naa ko bëggin woo xam ni buñ ma laajoon samay doom ngir taylee ko bëgg ko, ma joxe samay doom, te ñun ñëpp doom la nu foog. Buñ ma laajoon alal ji gën a neex, ma wan ko ginnaaw ngir wéetal sama bëgg ci rasulullahi. Sama deret tayle naa ko ngir bëgg rasulullahi. Sama jaamu Yàlla joxe naa lépp ci compte rasulullahi. Sama liggéey joxe naa lépp ci compte rasulullahi. Nu ko bindal mu ni mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana hubbil magaadiya wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Bokkut ak jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Bokkut ak shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Bokkut ak muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi lazil bahrayni qad maraja. Bokkut ak xaddi jaaltahu turaba naalihi yaa laytahu laazani bi fadlihi. Bokkut ak xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaa i aqraba. Bokkut ak wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. Kon nee na jox naa sama lépp rasulullaay di ko liggéeyal. Jeex tàkk ci Yàlla ci jaamu ko, bañ koo bokkaaleeg dara. Jël Alxuraan nag liggéey ci lu góor mënul. Moom Serigne Touba. Doo dégg ko la wax li Sëñ Touba def ci Alxuraan sama maama ko def wala sama sang baa ko def, dootoo ko dégg. Sëñ Touba rek. Alxuraanul karim moom la Sëñ Touba daan sëf ci lalam, toog ci suuf di wormaal téere borom bi, naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin nawara sharqa wal garba kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin xat alal ujma wal urba kitaabun azizun min azizin muazizin li abdin azizin doonahu man hawa qurba fa Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Sëñ Mouhamad, 1913 ba 2025 ci ren, 2025 ñaata at la? 13 ba 2025, 112 ans, 112 at. Sëriñ Tuubaa tànn na mbooloo mu koy jàngal alxuraanu borom bi bis bu jot juróomi kaamil te du jaas. 112 ans. Wax ma nag ci àdduna ba nga dalee dégg, ndax dégg nga mel ni réew mu am loolu ku dul nun.
Amul.
112 at, bis bu jot mu dajale 28 nit nuy jàng kaamilu Alxuraan bi. Te kat bi muy joxe ndigal li njaareem la ko joxe. Moo génn ne Yàlla nee na digal na ma, ndax moom Yàlla daa soxla dénd bi, mooy univers bi. Naroon na koo jël nag, Alxuraan jii ma leen di jàngloo, su ngeen ko noppee jàng mu lem déndam bi, ndax soxla na ko. Kon Alxuraan jiyee koy protéger.
Tànn 25 nit ñu ko doy ci alxuraan. Boole ca jëmmi boppam, boole ca sëñ Modou Moustapha, boole ca sëñ Fallou ak 25 ña ñuy 28 personnes. Saa suñu xëyee juróomi kaamil yi mat, bis bu jot musuta absenté 1913 ba ren toll ci 112 ans. Li ci gën a yéeme, Serigne Touba rëddeeg tànkam fañ ko war a jànge, ni Yàlla nee na naa ko rëddi, waaye na ko maam Cheikh Ibrahima Fall sàkket. Moo ko rëddi, maam Cheikh Ibrahima Fall sàkket fañ koy jànge, mu tànn ñu ko doy, bis bu jot ku dee ñu remplacé ko.
Laa ilaha illa.
Loolu mësuta am. Sëñ Touba ko mas a def.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, sol nit alxuraan ci 3 fan, sëñ Touba lañ ko dégge nun. Alxuraan duy caaxaana.
Déedéet.
114 saar la, 60 isib la.
Déglu ma.
120 nisfu la. 240 rubon la. 480 sumun la. 179 179 943 maska la. 341 128 tomb ci 6236 aaya. Dégg nga, Serigne Touba boole loolu lépp sol ko nit ci 3 fan. Mouhamadou Fall la tudd, gànnaar la dëkk.
La ilaha illallah.
Lii ma wax it, ku dem ci téere Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana da nga ko fa fekk. Ku dem ci téere sëñ Basiiru da nga ko fa fekk.
Minanu Baaxil Xadim.
Da koo sol alxuraan ci 3 fan. Mouhamadou Fall daa bokk ci banni daymaan. Ku mënul alxuraan ci ñoom, duñ la tudde doom, duñ la yëgal xew, duñ la boole ci seen xew, duñ la respecté, da ngay mel ni jaam ci seen biir. Mu ni sama baaya ma tooñ, moo ma yóbbul woon daara ba góoru Yàlla yépp man alxuraan man mënuma ko. Loolu metti ko. Mu dégg ñu ni sëñ Tuubaa nga gànnaar, mu ànd ak ñaari moroomam ñuy ñett. Ñaar ña dañoo amoon i bor, bëggoon ndimbalu wërsëg xaalis ci sëriñ Tuubaa. Moom mu ni dafa bëgg sëñ Tuubaa dimbalee ko, may ko waxi borom bi alxuraan. Ñu waxtaan ñoom ñett ni bu nu demee sëriñ bi neex a gis, ñu xam ni sunu aajo dina faju. Suñ demee nag mu naqaree gis, ñu xam ni li ñu bëgg du sotti. Far Yàlla dimbali leen, bi ñuy nuyoo daa fekkoon weeru baraxlu la, mooy weer wi jiitu koor, koor topp ci, muy Sha'ban. Ñu nuyoo gis sëriñ Tuubaa génnoon di doxantu ci xayma gi, kon am nañu tawféex. Ñu raam nuyu ko, sëñ bi laaj leen seen itte. Ñaar ña ni ko dañu am problème mu xaalis, bëggoon nga dimbali nu. Wax ko ab lim, sëñ bi joxe ndigal nu jox leen la ñu bëggoon. Mu ni gees ni ko yow luy sa yitte? Mouhamad Fall ni ko man sama baay kat moo ma yóbbul woon daara ba samay mbokk yépp raw ma, mënuma alxuraan. Loolu nag mooy sama naqaru xol, mënatumaa nelaw Mbakke. Tuddeetuñ ma doom, yëgalatuñ ma xew, tuuti naa ci sama askan, te xam naa ni yaa wuutu Rasulullah asnal xadim. Koo bëgg a may wax ji Yàlla wàcce ci yenant bi, man nga koo may. Ma bëggoon nga may ma alxuraan. Sëñ Tuubaa ni ko doo wut li sama moroom yi wut. Mu ni ñoom xaalis la ñuy wut, man waxi borom bi lay wut. Sëñ bi ni ko da ngaa fekk weeru koor nuyu ma, kon dellul toog ci daara ji, bu ñu koree nga ñëw ma may la alxuraan. Ñu kori, Mouhamed Fall génn, sëriñ bi génn teg ko bët, ni ko yaa doon ñaan alxuraana? Mu ne waaw. Mu ne ko kaay nu may la alxuraan. Mu daw si ba ci sëriñ Tuubaa, mu sukk yaari wóomam. Sëñ bi jël loxoom bu tedd ba ni ko tegg ca boppam ba, ni ko yaa Mouhamed Fall. Mu ne jàkk xool ko, mu ne ko iqra il qur'ana, jàngal alquran. Mu commencé alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ca Baqara, di dem ba alaa yajidu ma yunfiqun ca Tawba, muy 20 isib sur 60, 20 sur 60 la ko sëñ Tuubaa may, 20 isib. Ni ko xif taxawal, mu taxaw. Mu ne ko may naa la 20 isib, bu ëllëgee nga ñëwaat mu tollanti. Mu dem deuxième jour, mu jël si waat seeti sëriñ Touba. Bi mu ñëwee, sëriñ bi dóor bopp bi, tifli ci, ni ko jàngal alxuraan. Mu commencé innama sabilu di ko tari ba wallaahu yaalamu maa tas na on ca sootul Ankaboot, muy yeneen 20 isib. Sëñ bi ni ko am nga 40, mu des 20, bu ëllëgee nu mat mu matal ko. Mu dem troisième jour, mu jël si sëñ Touba ni ko jàngal alxuraan. Mu commencé wala tujaadilu ahlal kitaab ba minal jinnati wa naasi, 60 isib yi mat. Sëñ Touba di muuñ naan ko yaa Muhammad Fall, aataytuka alqur'ana taaliman wa tilawatan wa tahfizan wa tafsiran wa tajwidan.
La ilaha illallah.
Yow Mouhamed Fall, may naa la alxuraan ci mokkal, man koo tari, man koo jàngale, mën koo firi, man koo jàng-jàngi ñi ko naari jànge mu neex. Alxuraan ngoog dee ko wàcce ci 3 fan. Bokk na ci gënoon a mën alxuraan ci gànnaar, Mouhamed Fall alxuraan lañ ko doon woowee.
La ilaha illallah.
Kon alxuraan fi mu jaar ak moom, góor mësu caa jaar.
Mel na ni def na ko tam ak leeram Cheikh Abdoul Ahad.
Def na ko sëñ Abdoul Ahad, wax nga dëgg. Dinaa la ci tontu. Dafa jël sëñ Abdoul Ahad ak sëriñ Saalihu ak sëñ Abdou Samad doomama ak sëriñ Souhaïbou Mbàkke sama yaakaar.
Tey. Sëñ Baara, maa ngi lay siyaare.
Boole leen Ñu ànd ak sëñ Abdoulaye Jaxateem sëñ Amsatu. Sëriñ bi jox leen sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam. Te ñépp xam ko ci yoon wi.
Dëgg la.
Sëñ Amsatu Jaxate mu yéeme ma.
Dëgg la.
Te sëñ bi wóolu woon ko lool. Sëñ bi ni ko sama njaboot gii laa bëgg. Li nekk ci yow di alxuraan nga fexe ba mu nekk ci ñoom. Joxuma la ko nag ngir aada. Aada mooy jël jarbaat jox ko nijaayam mu koy yar. Dama la ko jox ngir li ci yow nga fexe ba mu nekk ci ñoom. Soo ko ci mënee def baax na, soo amee ko la ko ci defal baax na. Waaye boo ko ci defee dinañ la fay loo xam ne mënuloo ko sa bopp, dox sa digganteeg sawara ëllëg.
La ilaha illallah.
Sëñ Amsatu jël leen di leen jàngal alxuraan. Jox leen rakkam ju ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate. Sëñ Alsaan Jaxate ku ñuy wax sëñ Jàmbaar Jaxate ko jur, moo leen doon jàngal. Mu téye leen di leen jàngal. Saa su leen bindalee alxuraan, bu ñu xëyee ñoom ñépp mokkal tari, sëñ Abdul Ahad dina dem ba ngoon du mën a tari li mu jàng.
Tey.
Lu mu jàng rek da koy fàtte ci saa si. Bi loolu jaaxalee ki leen di jàngal di sëñ Alsaan Jaxate, mu ñëw diis ko sëñ Amsatu Jaxate, ne ko daa mel ni de njabootu sëñ bi nga ma dénk ñu ngi def kem kàttan ngir wattu waxi borom bi, waaye ki ñuy wax sëñ Abdul Ahad de day mel ni lu mu jàng fàtte ko, soxla na ku ko dimbali, defal ko kiis ngir xelam gën a ubbi ko muy jàpp.
Macha Allah.
Sëñ Amsatu dem seeti sëriñ Tuubaa, wax ko li ci am, ni ko ñoom ñëpp a ngi jàng yi mokkal, waaye sëñ Abdul Ahad lu mu jàng rek da koy fàtte. Sëñ bi ni kon andi ko ñu dimbali ko.
La ilaha illallah.
Sëñ Amsatu jàpp ci loxol sëñ Abdul Ahad ànd ak moom. Nee na keroog bi nu àggee, sëriñ baa ngi ci kees gi, waaye sëriñ bi dafa teggi kaalaam yu tedd ya. Xam ngeen sëñ Tuubaa ñetti kaala la daan kaala woo. Sëñ Musaa Ka nee na da daan muuru di yor yetti kaala yooyu njoor, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor.
Dëgg la.
Su muuraay ba ni melxit, sikkim ba ni laas, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul ba ni peccit, faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool, fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wéréwi soldaar, ni ko borom taar bi le semmal na saaru mbërgaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa, bu injiilu ñëwaatoon mu donno Isaa. Zabuuraa gi nga làmboo ba mel ni Daawud, te furxaanu nga yeesal.